Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi sant suñ Borom subhanahu wa taala, suñ Borom mi nga xam ne moo farataal ci kawi jaamam woor li nga xam ne mooy weeru koor. Moom suñ Borom moo ñu yoonalal, wan ñu jaamu Yàlla ak taxaw julli, dundal guddi yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor. Waaye suñ Borom it moo ñu defal guddi ya ca gën nekk guddi yu mujj ya, te mooy 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Suñ Borom subhanahu wa taala moo tànn 10 fan yooyu, tànn guddi ya, def ko mu doon guddi yi gën ci at mi. Suñ Borom subhanahu wa taala taaralee guddi yooyu guddi gi nga xam ne mooy gi gën ci guddi yi, muy guddi Laylatul Qadr, mooy guddi dayo ba, guddi tedd nga, guddi màggaay. Loolu mooy alqadr. Alqadr suñ ko waxee mooy lu am dayo, lu kawe, lu màgg, lu tedd. Ñu ngi julee ko sëlmal ci ki gën ci ñi nga xam ne taxaw nañu julli, waaye woor nañu weeru koor, te defuñu ko woon lu dul ngëm Yàlla gu ànd ak yaakaar payoor ak suñu Borom subhanahu wa taala. Kooku mooy suñu yenent Muhammad. Yàlla na jàmm Yàlla ak xéewalam wàcc ci moom, Yàlla na wàcc ci njabootam ak i saxaabaam, Yàlla na law ba yegg ci képp koo xam ne topp na leen ci rafetal ba keroog bis penc. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, nañu xam ne weeru koor day la ca ëpp jàll na, waaye nag la ca ëpp solo moo ci des, te mooy 10 fan yu mujj yi, te mooy 10 fan yi nga xam ne ci la ñuy làmbaatu guddi googi nga xam ne mooy guddi tedd nga ga, muy guddi goo xam ne ay ngëneelu kese la. Suñ Borom subhanahu wa taala junjuñu ci lu baree bari ngir ñu làmbaatu ko, góorgóorlu ca ba daj ko, ndax mën a màng la nga xam ne moo ci nekk ci ay yiw. Bokk na ca mooy guddi googi de ci la Alquran wàcc, jugee ci fi nga xam ne mooy lawxul mahfuz, ñu indi ko ci baytul izza, ci asamaanu àdduna, nga xam ne lépp a wàcc foofa. Foofa nag la doon jugee di wàcc ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mufarraqan, maanaam ay laaya, ay laaya, ay saar ba Alxuraan mat. Waaye guddi gi nga xam ne ci la Alxuraan bàyyi ko ca lawxul mahfuz wàcc ci baytul izza, muy néeg booba, guddi googu moom mooy guddig Laylatul qadri. Moo tax suñ Borom wax ne: "Inna anzalnaahu fi laylatil qadr." Ñun ñoo wàcce Alquran ci guddi googu gi nga xam ne mooy guddig Laylatul Qadr. Moo tax nettali nañu ci xadiisu Waathila ibnul Asqa, mu ne Yonent sallam wax na ni suxufu Ibrahim, Yàlla da ko wàcce ci fan wi njëkk, maanaam guddi gi njëkk ci weeru koor. Mu ne li nga xam ne mooy Tawraat, Yàlla nga ko wàcce ci juróom-benneelu fan wala juróom-benneelu guddi ci weeru koor. Su dee Injiil, Yàlla nga ko wàcce ci fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor. Mu ne waaye téere bii di Alquranul Karim, di Alfurqaan, Yàlla nga ko wàcce ci 24eelu guddi ci weeru koor. Xadis boobu al imaam al Albani wéral na ko. Bokk na ci ngëneelu guddi googu mooy guddi gu Yàlla barkeel la. Suñ Borom nee na Yàlla daf ko barkeel. Suñ Borom nee na: "Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka." Ñun ñoo wàcce Alquran ci guddi goo xam ne gu barke la. Bokk na ci ngëneelam mooy guddi yiw la, yiw goo xam ne nag foo ko natt rek weesu na ko, ndax suñ Borom dafa ni: "Laylatul qadri xayrun min alfi shahr." Maanaam guddi googu jaamu ci Yàlla moo gën, waxul dafa tolloo de, dafa ne moo gën junney weer yoo xam ne nit ki da cee jaamu Yàlla te amul guddi googu. Moo ko gën la wax, kon tolloowuñu, daf koo romb di dem.
Fan la yem, suñ borom subhanahu wa taala dong ko xam, waaye moom moo gën loolu. Loolu ab waxin la rek ci bëri waayu yiw gi nga xam ne suñ borom def na ko ci guddi googu. Moo tax Yonent saa sallam wax na ci xadiisu Anas ibnu Malik, mu ne weeru koor day dugg na. Yonent saa sallam taxaw wax ñu ne na ngeen xam ne seen weer wii day dikk na, waaye guddee ngi ci goo xam ne moo gën junney weer ci jaamu Yàlla. Képp ku ko Yàlla xañ, xamal ne yiw yépp mën ngaa wax ne yiw lépp la la Yàlla xañ. Mu ne Yàlla nag du ko xañ lu dul koo xam ne ku xañu la, mooy koo xam ne ku yeyoo ñu xañ ko la. Xadis boobu al imam Ibn Maaja solo na ko, al imam al Albani wéral na ko. Ñeenteel ba, guddi la goo xam ne malaaka yi nga xam ne dañuy wër bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla, di fa tuddee Yàlla, di fa màggalee Yàlla, guddi googu dañuy wàcc, wàcc goo xam ne ci guddi googu dong lañ koy def. Maanaam anam bi ñuy wàccee ci bëriwaay ci guddi googu dong lay am ci at mi. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala wax ne tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Nee na malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Jibril, nga xam ne mooy ki gën ca ñoom, ci ndigalug seen borom subhanahu wa taala lañ ko defee. Kon suñ borom moo jagleel guddi ga loolu. Moo tax sax na ci xadiis al imam Ahmad solo ko, al imam al Albani wéral ko, mu ne yéen saa sallam nee na guddi laylatul qadr day malaaka yi ci guddi googu dañuy bari ci suuf bari waay boo xam ne day tolloog li nga xam ne mooy limuk xeeru jàmbaraay yi. Xeeru jàmbaraay mooy xeer yu sew yi, seenug lim ci kaw suuf nañ toll, nee na noona la malaaka yi di toll ci kaw suuf. Ci misaal, bokk na ci ngëneelu guddi googu mooy guddi la goo xam ne suñ borom lii xew ci at mi ci la koy dogal, maanaam ci la koy rëdd, ci lay rëdd wërsëg yi ci at mi, ci lay wër, ci lay dogal moom suñ borom subhanahu wa taala àpp yi, xew-xewu àdduna it, xew-xewu jamono yi nga xam ne dana xew ci at mi yépp, suñ borom subhanahu wa taala ci la koy rëdd. Kooku taqdir sanawi la, wute naag li ñuy tuddee at taqdirul aam, mooy ndogal lu mag li. Ndogal lu mag li moom suñ borom pare na ca, waaye ndogalu at mi nag guddig laylatul qadr la koy dogal moom suñ borom subhanahu wa taala, jox ko malaaka yi, jébbal leen ko. Waaye ndogal bi nga xam ne mooy ndogal bu général bi, kooku suñ borom subhanahu wa taala dong moo ko téye, moo ko xam, kenn xamu ko, kenn yeggu ca ku dul moom. Waaye malaaka yi muy jëfandikoo di leen digal, di leen jox ay service, at mu jot da leen di jox service su at mi. Kon service su at moom yi ci guddig laylatul qadr la ko suñ borom subhanahu wa taala di jox malaaka yi ñu dem ak moom. Moo tax suñ borom wax na ni fiiha yufraqu kullu amrin hakim, ci bis boobu lay dogal bépp mbir moo xam ne ci xereñte dong la tege, ndax ndogaluk suñ borom ak nu ko bët mën a attee, xereñte dong moo nekk ci suuf, ndax suñ borom moo toll noonu. Moo tax borom xam-xam yi muy asalafu saalih noonu la ñu firee wax jooju, muy fiiha yufraqu kullu amrin hakim, muy ndogalu at gi ci lay tàbbi. Moo tax mu waxaat ne tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Waaw, mbir mu nekk rek lam ca dogal malaaka yi dañ ko jël, jële ko ci suñ borom subhanahu wa taala. Bokk na ci ngëneelu guddi googu mooy guddig jàmm la, suñ borom da koo askane ak jàmm. Nee na salaamun hiya hatta matlail fajr, guddi la goo xam ne jàmm rek la ba keroog fajar gi di xar. Bokk na ci ngëneelam mooy guddig jaamu Yàlla la, guddig njëggal la yi tamit. Suñ borom yéen saa sallam nee na képp koo xam ne da ngaa taxaw guddig laylatul qadri nga jullil sa borom te ngëm Yàlla rek a tax ak yaakaar payorug suñ borom, suñ borom dana la jéggal say bàkkaar yi jiitu. Te waxoon naa ko, képp koo xam ne jéggal nañ la sa bàkkaar yi jiitu, wax dëgg suñ la rawoon ci ak rawante dabaan nga ña la rawoon, wala boog bokkaan nga ci course bi, mën ngaa gañe. Waaye ki nga xam ne ay bàkkaaram moo ko diisal, ay bàkkaaram moo ko sonal, kooka raw nañ ko raw goo xam ne gu màgg la. Waaye képp koo xam ne suñ borom jéggal na la say bàkkaar, faral la ko, wax dëgg fa Yàlla xëccaat na la ci boppam, boolewaat na la ci ñi nga xam ne mën nañoo rawante. Bokk na ci ngëneelu guddi googa mooy guddig ñaan la. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa laajoon yéen sallam ne ko waaw yéen xanaa gisoo su ma Yàlla dëppalee guddi googi lan laay ñaan, lan laay wax? Mu ne ko del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla yow baalaa kon nga, ku bëgg baale nga, Yàlla nag ma baal.
Loolu mooy ñaan li ku ko mënta wax ci arab it mën nga ko wax ci wolof, ndax Yàlla moom suñ borom lépp la dégg ci ay ñaan, waaye ku mokkaloon yax wa mooy la gën. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Waaye ñetti baat la rek yoo xam ne yomb na. Xadis boobu al imam at-Tirmizi ak al imam Ibn Maaja ak al imam Ahmad yépp solo nañ ko, al imam al Albani wéral na ko. Mbokk yi, guddi googu nag doomu aadama yi ñu ngi koy jox nañ ko yitte, jullit ñi bëgg nañ ko, te it nag dinañuy def yitte it ngir làmbaatu ko, ngir daj ko. Di nga ci gis ñoo xam ne dañ koy waajal, di ci def seeni alal, def ci seen waxtu, danañ jéem seen kem kàttan ba guddi googi ñu am luñ ca def. Waaye nag mbokk yi, wa kam min muridin lil xayri lam yusibhu, ñaata ci ay nit yoo xam ne dañoo bëgg yiw, waaye nag dabuwuñ yiw ga, Yàlla dëppalewu leen ak yiw googi. Kon yiw, jullit bi su koy wut dafa war a fexe ba xam naka la koy wute, ndax yiw nag nekkul loo xam ne rek da nga koy bëgg rek mu ñëw, déedéet. Yiw joo xam ne suñ borom moo koy joxe, war ngaa xam fan la ko jaarale, war ngaa xam fan nga koy daboo ji, waaye war ngaa xam it nan nga koy daboo ji. Su dul loolu da ngay sonn, te li nga xam ne moom nga ci bëgg doo ko am. Ndax ku bëggoon a dem marché, xëy am yéene ji lool, waaye nag mu xëy jaar bët gànnaar, te marché nekk bët saalum. Yaakaar naa ne lu mu bëgg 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 a yegg marché, ak lu mu ci xër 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 ak coono gum ci mën a defit, du yegg. Li tax du yegg mooy dafa jaarul ci yoon wi. Kon loolu du fa lu am solo la, xam fi nga war a jaar ba yegg fi nga jëm. Loola lu mënta ñàkk la. Yitte ji nga am ak xër gi nga am ci bëgg a yegg, ju ko raw nga war a am ci war a xam fi ngay jaar. Loolu lu am solo la. Ba tax na kon ngir daj guddi googu, yoon wi gën a wér ci jaar ca, xadis yi may bëgg a tudd danañu ko leeralal. Bokk na ca mooy xadisu Aïcha radiallahu anha wa ardaha, dafa waxoon ni, wala boog xadisu Abu Hurayra radiallahu anhu wa ardah, ne ni saa sallam dafa wax ni: man dey wan nañ ma guddi googi di laylatul qadri, waaye nag bañ ma ko wanee gannaaw gi dañ maa yee, samay waa kër dañ maa yee. Xëy na am na ñaar ñu jàppante woon ci njaboot gi, loola tax ñu yee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loola Yàlla fàtteloo ko lam jàppoon. Mu ne nag na ngeen ko làmbaatu ci 10 fan yu mujj yi. Xadis boobu al imam Muslim moo ko solo. Xadisu Aïcha radiallahu anha dafa wax ne yonent bi sallam nee na làmbaatu leen laylatul qadri ci guddi yu tool yi, ci 10 fan yu mujj yi. Xadis boobu al imam al Buxaari moo ko solo. Ci beneen xadis boo xam ne Ibnu Umar moo ko nettali, bu ne dafa am lenn ci saxaabatul kiram yoo xam ne dañoo gént laylatul qadri mu nekk ci juróom-ñaari fan yu mujj yi, juróom-ñaari guddi yu mujj yi ci 10 fan yu mujj yi, ci juróom-ñaari guddi yu mujj yi, maanaam tàmbalee ko ci guddik fukkeelu fan ak ñett jëm guddik 30 fan. Nee na ñu bari daa di gént lu mel noonu ne mi ngi foofa. Bi ñëwee nettali ko yonent sallam, yonent sallam ne leen: gis naa ni daal seen gént yi dëppoo na. Kon nag na ngeen ko làmbaatu ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Képp ku koy làmbaatu, na nga ko làmbaatu foofu. Xadis boobu al imaam al Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Ñeenteelu xadis ba mooy xadisu Abdullah ibni Unais. Nee na yonent bi sallam day wax na ni wan nañ ma laylatul qadri ba ma gis ko, waaye dañ ma koo fàtteloo. Waaye nag gis naa ni fajaru guddi googu day maa ngi sujoot ci ndox ak ban. Nee na Yàlla dogal ñu taw, Yàlla may ñu taw ci guddik 23eelu fan. Ne ñu saa sallam julli na, bi mu jullee ba wëlbatiku, yaa ngi seen li nga xam ne mooy jeexitu ndox mi ak ban bi ci jëwam ak nopp ak bakkanam. Nee na Abdullah ibn Unais nee na fekk guddi googu wala fajar googu day moo doonoon fajaru 23eelu fan. Bokk na ci xadis yooyu ba tey mooy xadisu Ubay ibnu Kaab radiallahu anhu. Nee na doon na wax ci guddi laylatul qadr di waat ne man day xam naa ko, te sama njortu lim ma gën a jox mooy Guddig 27eel la. Xadis boobu al imam Muslim moo ko solo. Jële nañ it ci Muawiya radiyallahu anhu mu ne dee leen làmbaatu laylatul qadr ci guddi gu mujj ga ci weeru koor. Xadis boobu al imam Ibn Xuzayma moo ko solo. Mbokk yi, xadis yi dañ ko dajale muy xadis yoo xam ne day wax ci nu ñuy def ba dab laylatul qadr. Ñu mën cee jële nag ñeenti jàngat. Jàngat bi ci njëkk mooy guddig laylatul qadr moom wér na ni kon ci 10 fan yu mujj yi la nekk. Waaye nag li gën a leer mooy dafay tuxu. Xadis yi lim ñu jàngal mooy guddig laylatul qadr saxul ci benn bërëb, waaye dafay tuxu at mu nekk ak fa ko Yàlla di teg, waaye nag du génn 10 fan yu mujj yi. Loolu moom la ñu xadis yi jàngal, ndax su du toon loolu rek contradiction lay am, parce que am na yoo xam ne dafa junj guddi sàngam, am yeneen yu guddi junj yeneen i guddi, te yëpp wér na. Kon li wér mooy guddi laylatul qadr dafay tuxu, suñ borom da koy tuxal ci at mu nekk ci biir 10 fan yu mujj yi. Muy benn. Ñaareel ba, xadiis yi junj nañu ne la ca ëpp guddi laylatul qadr dafay nekk ci fan yu tool yi, ci guddi yu tool yi ci lay nekk, waaye gën naa yaakaaru ci juróom-ñaari fan yu mujj yi, muy juróom-ñaari guddi yu mujj yi. Bokk na ci yi ñu xadiis bi jàngal mooy suñ borom subhanahu wa taala léeg-léeg dana baaxe nit mu gént, gént goo xam ne dana ci am yaakaar, mu mel ni da koo wan guddi laylatul qadr, moo xam da ko koo wan muy wan ko guddi ga, moo xam da koo joxañ ay fan yoo xam ne yaakaaru na. Loola mën naa nekk, te nit ku ko gént it mën nga caa am yaakaar, waaye nag yaakaar dong nga ca mën a am, munoo caa dogu, ndax gént moom gént rek la. Su ko defee nit ki it mën na koo xam ci ay màndarga yoo xam ne suñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, dinaa ko tudd ci njeexintalu xutba ji. Bokk na ci yi nga xam ne moom la ñu xadis yi jàngal mooy guddig laylatul qadr nekk suñ borom ci boppam mooy ki namm, ki ko namm nëbb. Suñ borom moo namm nëbb guddig laylatul qadr ci jaam yi, moo ko namme noona. Ngir lan? Suñ borom subhanahu wa taala su ko neexoon mu feeñal ko, waaye suñ borom léeg-léeg day nëbb ay mbir yoo xam ne li tax mu nëbb ko mooy jëf yi gën a bari. Ndax suñ ne la woon guddig sàngam dong la, ñi ëpp ci nit ñi guddi googu dong la ñuy góorgóorlu mu jeex. Waaye biñ ne la nag làmbaatu ko, defal la ab app, jëf ga day gën a bari, ndax faaw da nga jaamu Yàlla ci 10 fan yépp ngir daj guddig laylatul qadr. Su fekkutoon làmbaatu googu amaana doo ko def. Kon loola ak xereñte la goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dina koy def. Lu mel ni borom xam-xam yi tudd nañ ci lu mel ni as-salaatul wusta bi nga xam ne suñu borom dafa soññe ci ñu sàmm ko, xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta. Salaatul wusta googu muy jullig diggu doomu googu, soo demee ci borom xam-xam yi léeg-léeg nga fekk ci luy tolloog 15 wax ci ban la ci. Bokk na ci yi nga xam ne suñu borom dañ ko nëbb ngir ñu gën a góorgóorlu mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu ñaan ci bisu àjjuma. Waxtu woowu borom xam-xam yi wuute nañ ci, ku ne am na loo ca wax, am na nag ba ci bu gën a yaakaar wala ba gën a dëgër, waaye dalay soññ rek ngir waxtu yañ wax yépp nga mën a góorgóorlu def fa sab ñaan ngir suñ borom subhanahu wa taala nangul la. Mbokk yi, loolu moo tax suñ yaay Aïcha radiallahu anha ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na góorgóorlu ci 10 fan yi ci weeru koor yu mujj yi, loo góorgóorlu goo xam ne daaw ko def ci lu dul moom. Xadis boobu la imam Muslim solo na ko. Waxaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day su weer 10 fan yi duggaan ci weeru koor, 10 fan yu mujj yi day dundal guddi ga, day yee waa këram, nee na dafay takk ndiggam ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Xadis boobu al imam Muslim, al Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Su ko defee mbokk yi, li may mujje mooy mandarga yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, yoo xam ne yu bët mën a teg, maanaam yu bët mën a gis la, mën nañ koo seetlu ba am ca yaakaar ne guddi googu mooy guddi laylatul qadr. Xadis boobu al imam at-Tabarani moo ko génnee, al imam al Albani wéral na ko. Mu ne sansam dafa ne guddi laylatul qadr day guddi gu digg doomu, muy digg, maanaam guddi gu ndugg ci wàllu climat lay doon, am du tàng jër waaye du sedd, du sedd lool, dafay digg doomu. Mu ne it guddi la goo xam ne bidiw du ca fàq, ci niñ koy waxee ci wolof, mooy jekki-jekki rek mel ni dafa am ferñeent gu daggee ci bidiw fàq.
Mu mel ne léeg-léeg mooy jum yi nga xam ne moom la ñuy sànni seytaane yi. Mu ne loola doo ko gis ci guddi googu. Bokk na ci màndarga it mooy keroog ba fajar ga xaree bañ yegg ci jant di fenk, mu ne jant ba suy fenk du ànd ak ci ceeñeer. Ceeñeer mooy ay rayon yoo xam ne su dalee sa bët bi rek da ngay sëgg. Jant bi suy génn du génneeg noonu, waaye day génn génnin woo xam ne du ànd ak ceeñeer, nga xam ne sa bët dana ca mën a tege te du loru. Nee na noonu lay yëkkatikoo ba jëm kaw keroog fajaru wala keroog bëccëgu guddi googa. Ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla xiir ci boppam, yal nañu dëppale guddi googu, luñ ko ci jaam it yal nañu ko nangul, yal nañu boole ci ñi nga xam ne da leen di goreel ci sawara. Yàlla nañu nangul suñuy taxawaay, suñu koor ak suñu mboole mi jëf. Loolu yomb na ko, mën na ko moom suñu borom subhanahu wa taala. Ku ko sabablu dan la ca taxawu, yàlla nañu ko defal. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Al Imlaaq, Al Imlaaq, Al Imlaaq TV. Dal leen jàmm seen chaîne Al Imlaaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Aboneel ci Al Imlaaq TV.